Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki Fissel TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen jox seen wàcce waay. Waa tey nag ñu ngi fii nii fi nga xamante ne nii moo di sous-préfecture bu Fissel Mbadane, ànd ak ñi nga xamante ne nii ñoo di waa Fissel TV pour def rek benn don bu nga xamante ne nii kii di monsieur Abidine Diakhaté, nekk notable ci quartier Waalo, nekk tamit aussi politicien, bokk fi nga xamante ne nii moo di APR, ànd ak waa ASC Brax Waalo bi nga xamante ne nii moom fa la dëkk. Ñoo ñëw rek fii ci sous-préfecture pour def benn don. Don boobu nag ci lu mu jubu mooy ci li nga xamante ne nii moo di feebar bi nga xamante ne nii moo lëmbe dëkk bi, moo lëmbe àdduna, mu di coronavirus, ñu gën ko xam ci Covid 19. Donc tey rek action citoyenne bi nga xamante ne nii moom la monsieur Diakhaté def mooy jël ay don saabu comme ni ngeen ko gisee sànq, ay bidon yu nga xamante ne nii peut-être day def ndox pour gars yi di ci raxasu, rien que rek pour mën a fànq li nga xamante ne nii moo di balaa bi nga xamante ne nii wala musiba bi nga xamante ne nii moo dal ci àdduna, moo dal ci Sénégal. Ñuy ñaan rek Yàlla di ci musal waa Fissel. Waaw, gis ngeen rek bagage yi noonu. Waaw, ak li nga xamante ne nii moo di saabu yi, guttu yi, ak li nga xamante ne nii moo di eau de javel yi, lépp mu ngi ci biir ngir rek mën a aar seen dëkk, aar ñi nga xamante ne ni ñoo ko jege, aar ñi nga xamante ne nii ñoo dëkk, ñoo yeewoo ci tund Fissel Mbadane. Donc sans plus tarder, xam naa fii ak ay quelques simili rek sous-préfet dina accueillir ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di délégation monsieur Abidine Diakhaté. Ñu ànd rek gën a waxtaan ci li nga xamante ne nii moo di feebar bi, waxtaan ci li nga xamante ne nii moo yitteel kii di monsieur Abidine Diakhaté. Donc ci kanam koj leen ko ci Fissel TV, du feneen, fii rek la.
Préfet, gannaaw bu ñu leen nuyoo, di la jox sa wàccuwaay, di la xamal ni la tey dañ fi ñëwoon ànd ak suñu papa Doudou Gueye ak délégation bi mu àndal nii jigéen ñi, ci ndigalal Abidine Diakhaté, parce que comme niñ ko xamee, feebar bi muy coronavirus nekk na jàngoro boo xamante ni sonal na kenn ku nekk, ba tax na ku nekk foo mën di nekk rek da nga ciy jéem a bay sa waar, def ci li nga mën, jàppale nit ñi, jàppale njaboot gi pour que ñu mën koo xeex. Ba tax mu joxoon leen produit yi ak matériel yi mu àndal, et que ñu ni woon dañu bëggoon placer ko ci yenn endroit yi nga xamante ni bii jàpp nañ ni c'est des endroits cibles, endroits yoo xamante ni bii ay endroits de regroupement la, nit ñi dañ fay daje, pour que buñ ko fa placer, ku fa ñëw ku nekk nga mën fa raxasu, booy ñëw nga raxasu, booy dem également nga raxasu, pour que nga mën a setal sa bopp ci jàngoro ji avant ngay dem wala ngay dugganteeg ci biir nit ñi ak yooyu. Biñ ma contacter wax ma lu mel noonu, ma ni leen nañ dem ci kilifa gi.
Ay bidon def ci, jënd ci benn benn 2000 2000, monté ko ci, jënd eau de javel, non du moins madar, eau de javel ak savon. Bon, muy idée boo xamante ni bon, pour askan wi rek, lu ci waay mën a jàpp ba feebar bi dellu ginnaaw, bañ a avancé. Man moom dong moo ci sama xalaat, doon ci xalaatu Abidine Diakhaté, doon ci xalaatu mbooloo mi yëpp. Yal nañu Yàlla boole jàppale, yal na Yàlla saafara feebar bi mu dellu ginnaaw ci doole njool Màkka. Jërëjëf, merci.
Ci turu gouvernement Sénégal, ci turu sous-préfet, maa ngi leen di gërëm yéen ñépp nag, waaye jiital ci Abidine Diakhaté. Feebar bi guerre la ñu nekk, donc bépp jumtukaay bu ci waay indi, bu ci wàlla waay dooleel rek, dañ ko ciy sant, parce que nekk na feebar boo xam ne niñ ko gisee kenn waru ci xeeb boppam. Donc jëf du tuuti, waxatuma bu mel ni bii. Loolu nag ñoo ngi koy sant. Liñ ci bëgg mooy fa mu war a dem mu dem fa. Askan wi sànq wax ngeen ne am na fu ngeen ko xalaatoon, man de xawma fu ngeen ko xalaat, waaye nag liñ ci bëgg mooy ne fi ngeen koy samp na nekk bërëb boo xam ne mbooloo daf fay daje.
Ngeen am ay matuwaay di góorgóorlu ci nit ñi pour ñu set. Ba lii tey ngeen jël ko, nga xam ne kenn ku nekk yow la waroon, ngeen ñëw ba ci nit ñi ngeen jox leen ko pour ñu góorgóorlu ci moytu jàngoro bi. Mënuñu du sant leen, gërëm leen. Waaw, ki ko def itam ñu koy ñaanal lu man ren yal na ko man dëwën. Waaw, wax dëgg Yàlla def na acte bu rafet a rafet vraiment.
Bu defee lii ci Gàmbi maamam delloo na la woon fa woon. Yal na Yàlla yokk ay garaatam, lafal ko cat, parce que bu ñëpp defoon ni moom nu am jàmm, ndax fi mu ne buntu kër gu ne daanaka ab siwo nga ca, waaye man dañ ma ne woon du raxasoo noonu, da ngay taaj paan bi nga bu satala gi. Man nag siwo laa tegoon rek ak eau de javel, bu ma paree daal di diwoo liquide bi.
Wax dëgg Yàlla, parce que lii moom yéen a ngi xeex jàngoro bu baax a baax a baax a baax. Lii ngeen def moom amul fi morom, parce que normalement koñ booy duggee rek waroon na faa am benn raxasukaay, waaye comme nii la mun nañ koo teg fii rek, ku ñëw rek raxasu, boo duggee raxasu, booy génn raxasu.
La sant yonent bi rek, di si gërëm Abidine Jaxate at képp ku mu àndal at yow monsieur Touré. Ña ngi sant rek képp ku bokk sensibilisation bi rek, ña ngi lay sant. Man lii moom fekkoon na ma def ko, waaye damay gën a dolli rek. Lu baax daal du doy. Waaw, lu baax du doy. Macha Allah, kontaan nañ.